Mame Diarra ci lañ bokk. Tey ñan ñoo ci bokk?
Ah Nicolas, ñi ci bokk tey muy benn maladie boo xam ne maladie handicapante la. Moo bi nag dafa xaw a difficile, mu ngi tudd onchocercose.
Onchocercose.
Voilà, onchocercose nag bu ngeen ko déggee, maladie des rivières la. Maladie des rivières boo xam ne bi li koy joxe mu ngi tudd benn ver bu tudd Onchocerca volvulus. Moo koy joxe. Onchocerca volvulus boobu nag moom ci ay rivières lay dund. Rivière su ngeen ko déggee mooy dex. Ci dex yooyu lay dund. Te maladie bi aussi mun na andi, boo déggee ñaan cécité des rivières, dafay andi feebaru gumba. Maanaam comme ça ñii di naan si rivières yi, dafay dem ba dañuy def leen di rendre ñu nekk ay silmaxa. Parce que feebar bi nekk na feebar boo xam ne Waaw, parce que tey du yam foofu rek, feebar bi dafa grave ndax ver bi koy joxe, Onchocerca boobu, dafay joxe ay, dafay multiplier wu, day def ay larves yoo xam ne ay milliers yu bëri la di multiplier wu si yaramu nit ki.
À ce point da leen di rendre ñu aveugle.
Mais bu defee microbe yooyu si nga xam ne mooy sa biir yaram, microbe yi tant que deewuñu, feebar bi doo mën a xam ban feebar la. Te microbe yi mën nañ dund si yow 1 ba 2 ans.
Ah bon?
Ci biir 1 ba 2 ans yooyu, bu ñu deewee nag ci ngay commencé di gis ay symptômes. Symptômes yi ngay gis mooy ay góom yu nekk sa yaram, ngay wokkatu. Loolu aussi day dem ba loolu la feebar bi di manifesté woo. Léegi ci ngay amee na feebaru silmaxa bi. Te du yem foofu aussi, nekk na feebar aussi boo xam ne Nicolas dafay jàpp sa tànk yi. Feebar buy jàpp ay tànk la, moom nag yaram bi yëpp tànk yi rek la siy jàpp. Te bu jëmee ba jàpp tànk yi, mun na la jox sa tànk am ay comme ça peau léopard wala peau lézard yoo xam ne comme lézard, animal yi nga léopard ak lézard. Dafay dem ba sa tànk yi daal di mel noonu. Mu nekk feebar boo xam ne feebar bu grave la. Feebar bi moo gën a métti sax pied éléphant bi ma fi andi woon. Feebar bi bokk na ci feebar bu ko gën a metti. Te ñi nga xam ne souvent ñoom lay dal mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk dans les pays tropicaux. Loolu mooy waral des fois dañuy dem di migrer ci zone yi nga xam ne ñoo gën a fertile. Zone yi nga xam ne ñoo gën a fertile, ñoo xam foo xam ne dina xaw a moyen tuuti, parce que dëkk yi nga xam ne ñoo am ay rivière, ñoom ñoo ko am. Te xam nga nit lépp lu muy naan rek dafa war a nekk loo xam ne Nicolas dafa set. Parce que ni ñuy wax naan biir kaso la, man dama koy bañ, biir du kaso, ndax kaso boo bëggee mën nga ko ubbi désinfecté ko. Te biir amul kubéer bañ koy ubbi di ko désinfecté. Kon ñu bàyyi si xel xam ne feebar bi onchocercose existe na te feebar bu grave la. Am na aussi nag médicament li koy faj, mu ngi tudd l'ivermectine. Noonu la médicament bi tudd, l'ivermectine.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Donc mu nekk maladie boo xamante ne métti na, ah ñu tàmm di ko séntu ci handicapé yi. Peut-être nga am ci un mot.
Ñi muy gën a dal mooy ñi nga xamante ne dañuy bay ceeb.
Ñuy bay ceeb.
Parce que ñoom ci la ñuy dund, ak ñi nga xamante ne moom la ñuy woowee les cuballo. C'est-à-dire boo demee dans le Fouta, xam nga foofu dex yee gën a bëri. Du géej, larve yi du nekk ci géej d'ailleurs. Ci rivière rek lay nekk. Foofu rivière dafay bëri, donc dañuy napp ay jën fin de saison, par exemple taw buy jeex ci la ñuy jéem a ñëw napp nag, parce que jën yi dañuy regroupé wu fu mu bëri ndox bariwul. Boo ko gisee léeg rek dafay nuroog jën bu ndaw lu tuuti, larve presque noonu lay nuroog. Waaw, donc ñii di bay ceeb ak ñooñu lay gën a dal souvent. Mais heureusement chaque année dañuy def benn campagne boo xamante ne dafa jëm ci loolu. C'est-à-dire c'est gratuit. Dañ koy jox ñii nga xamante ne dañuy bay ceeb. Ñu ne leen dem leen hôpital sangam wala dispensaire sangam ngeen jël médicament yi.
D'accord.
Bu ma kit médicament yi bokk na ci bu mu wax ni.
Très bien, très bien. Mame Diarra, looy jeexale?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme ni ko Samba Biagui waxee rek, feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne dafa doy waar, ñu gën si dugal loxo, ndax comme ni nga ko waxee, la santé n'a pas de prix.
Déedéet.
Ñu gën a dugal loxo ci feebar bi parce que Waaw kay, comme ñi nga xam ne ñoom lay dal, ñu jàppale, ndax Nicolas dama bëgg ñu dem ba Sénégal nekk ñu am zéro maladie.
Mais à un coût. Macha Allah.
Kenn dootul feebar.
Macha Allah.
Kon nag loolu ñun ñëpp nañ ci dugal suñu loxo.
Yow defal ñaan rek. Tey nii nga def.
Tey nii laa def yëfi mag.
Vax la de ah.
Waaw. Vax été.
Ça te va bien.
Nekkul vax kese de.
Ah.
Vax été la.
Ah, vax été.
Waaw, dafa tàng.
Waaw, dëgg la kay.
Te bu tàngee da ngay jéem a serlu.
Waaw.
Booy serlu da ngay def lu.
Waaw, te mag day, waaw, mag day seerlu.
Waaw, mag day serlu yow.
Mag day seerlu.
Waaw, bañ a def couleur yi fës yooyu rek.
Dëgg la.
Puune fashion.
Waaw, Puune fashion Waaw, Puune fashion.
def couleur bu puune. Couleur bu puune ngay def.
Puune, waaw, yëfu puune, yëfu puune nga def nag. Def nga yëfu puune dëgg nag tey.
Kese def musóoru grande dame.
Waaw, gis naa ba pare nag nga wàccee affaire yi muy feeñ mel ni luy feeñ te feeñul.
Waaw, yow gis nga nag li tax nga xam, yow danga ma xam.
Tey monsieur Ba Ay waay, lii yëpp lay daj.
Feeling la. Tey am na problème.
Am problème bu mag problème bu mag, waaw, yërëm nga ko de ah.
yërëm
Mame Diarra Puune Fashion, dégg ngeen li nga xamante ne indi na ko, mu nekk lu am solo mu jëm ci maladie bi nga xamante ne mooy la maladie des rivières. Donc dañuy ànd ak Laxaat Fay léegi-léegi ngir mu waxtaanee événement bu am solo bi nga xamante ne ah dégg naa waa banlieue bi yëpp lii rek la ñuy xaar, deuxième édition.
Deuxième édition bi la ñuy xaar.
Tey Laxaat Fay.
Maa ngi leen nuyu yéen ñu ma fekk, di leen ziar bu baax a baax, di leen baalu ak di leen baalu ak.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, di wax ni nag le 13 muy suba dañoo préparé benn défilé de mode bu mag Ravin. Mu doon deuxième édition. Waaw, ñu ciy ànd ak banlieue, képp ku nekk Pikine rek ñu di la ci woo ak kullu kuy téyër. Parce que daaw dama ko def yóbbu ko Sunset en face BCEAO. Ñu ne ma nag nit booy def da ngay wàlliyaan si. Da ngay ñëw sa Sa dëkk, sama dëkk dafa tëgg.
Te yow sa dëkk tëgg na. Waaw, sa dëkk tëgg na. Xam nga ñii di wàlliyaan moom day fekk.